Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Mbokk yi, borom bi subhaanahu wa taala mi ngi nuy wax ci Alquran di wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko dee leen fàttali samay bis. Daa bokk ci bis Yàlla yi, bis ba nga xamee ne ca la rañaane woon sallallahu alayhi wa sallam, yéege ko asamaaw. Muy xew-xew boo xam ne lu baree bari ay waara ngi ci, lu baree bari ay njàngalee ngi ci, ñeel képp kuy tooñ, rawatina ak ku ñu tooñ. Xew-xewu rañaan gi ak yéege gi, al israa wal mi'raaj, moo nu xamal ne ay nattu wala boog musiba, fitna du sax faw, ak neex ñëw. Inna ma'al usri yusra. Moo nu xamal ne it ànd ak dëgg, ki texe dëgg mooy ki ànd ak dëgg, waaye ki texe di dëgg mooy ki ànd ak caaxaan, ki ànd ak lu dul dëgg. Mbokk yi, sallallahu alayhi wa sallam dafa dund ci ay natt loo xam ne Yàlla rekk xam na mu toll ak na mu diise. Qurayshun dañu ko tooñ, mbew ci kawam, complot ci kawam, pexe ci kawam, lor ko lor yu jéggi dayo. Mu daw dem Taif, ñoom it ñu gën a tee jéggi dayo, reetaan ko, xiirtal ci moom seeni gone ak seeni way dese, ñu di ko sànni doj bu muy génn ba ay tànkam sallallahu alayhi wa sallam di tuur deret. Zayd ibn Xaarisata mi mu àndaloon it di ko jéem a défendre, noonu lañu ko gaañee, toj ab boppam. Waaye gannaaw nattu yu tar yooyu nga xam ne lu mat 10 at ci woote bi, loolu mooy fukkeelu at ci woote bi, ci la nag fay gu màgg ñëw jóge ci sunu borom subhanahu wa taala, kado bu màgg, neexal bu màgg màgg, te mooy yéege ko, rañaan ko mu dem baytul maqdis ci génn guddi, yéege ko asamaaw mu dem ñëwaat. Yàlla fayee ko ko lim jànkonteel ci ay nattu te muñ ko ci Qurayshun ak ci Taif. Waaye it ci at moomu ci la ñàkkee ñaar ñi ko gënoon a mën a dimbali, muy bàyyi taxam Abu Talib ak soxnaam Sayyidatuna Khadija, nga xam ne natt yu tara tara tar la jànkonteel, fay gu mag goog yi door a ñëw. Nga xam ne kon al isra wal mi'raj dafa ñëw, wal mi'raj dafa ñëw nekk fay gu rëy ci natt yu rëy rëy rëy. Moo tax nañ ci jànge muñ, nañ ci jànge dëgër, téye sunu ngëm Yàlla te bañ a saalit. Waaye lu mu natt, lu natt yu metti metti it ñu muñ ko. Li xew ci dëkk bi ak ci ahlul islam, ñooñ lislaam, lépp sunu borom subhanahu wa taala moo ko atte noonu, moo ko dogale noonu. La mu ca dëxëñ nag ci ay xikma, ci ay njariñ, moom rekk xam na mu toll. Doy na sëkk rek lu muñ ko, muñ ko rafet rafet te bañ a saalit. Sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem Taif dafa doon dox, nga xam ne Taif ak Makka mat na doxu, mat na 100 kilomètre. Dafa dox ak tànk ànd ak Zayd ibn Xaarisata. Waaye bi mu agsee ba ko Yàlla di rañaan, Jibril alayhi salaam la ko booleel. Keroog ci kaw alburaq la yéeg, fas woo xam ne daa ba joo xam ne maanaam fa ab gisam yem fa la tànkam di yem ci gaawaay. Bi muy dem da doon dox. Keroog it ba nga xamee ne ma ngay dem, Zayd ibn Xaarisata la àndaloon. Ba ko Yàlla di rañaan, Jibril alayhi salaam la ko booleel mu ànd ak moom, nga xam ne mooy ngën ci malaayika, moo gën ci malaayika yi. Keroog ba mu demee Taif dañ ko gàttandoo reetaan ak ay doj, di ko sànni doj bay muy tuur deret. Keroog ba mu àggee baytul maqdis, yonente yi alayhi salaam, alayhimu salaam, ñépp ñoo ko gàttandu, teeru ko, teral ko, mu jiite leen julli. Ba mu demee Taif it amu fa ab fatuwaay, kenn dalalu ko. Ba mu yégee asamaan dalal ko, juróom-ñaari asamaan yépp. Nga xam ngeen ne bu fekkee waa suuf ñoo réeree daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax di ko toroxal, waa asamaan ñoom du ñu réere mukk dayoom alayhi salaatu wassalaam. Moo tax ci xew-xew boobu nañ ci jàngee moytu tooñ, ne ña ko doon tooñ ñoo mujj daal di daanu fi suuf. Moom mi ñu doon tooñ mu di muñ.
Yàlla yéegal ko ca kaw a kaw. Tooñ day ak mujjam mooy alkaane yi sunu borom subhanahu wa taala. Borom bi wax na ci alquran ne man Yàlla bëgguma kuy tooñ, wallahu la yuhibbu zalimin, tey duma ko gindi, inna Allaha la yahdi alqawma zalimin. Fa may mujj ak moom mooy rëbb ko, allaanatullahi ala zalimin, alak ko, la nuhlikanna zalimin. Moo tax mujjug tooñ genn seddu ci. Te it kii tooñ wala kii mbew ci kaw nit ñi, ci kawam képp lay këpp. Yaa ayyuha nnaasu innama bagyukum ala anfusikum wala yaxiiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Moo tax nañu muñ lii xew ci dëkk bi, sunu boroom a ko namme noonu, dañu ko muñ ba sunu boroom ñëwee ak ngañaay sunu kaw, defal nu la gën ci nun. Nde ab nattu moom bu ñu ko muñee xéewal rek moo cay topp. Tey dimbali koo julli, ndax xam ngeen ne al isra wal mi'raj ak fay la ci sallallahu alayhi wa sallam ci nattu yi mu jànkonteel, waaye it ak yëkkati gu rëy la ak xéewal ci aw xeetam, ndax ba mu demee bokk na ci yi mu ëndaale julli. Mel ni sunu borom daf ko ko jox rek ngir mu dimbale ko ci nattu yi bëgg a ñëwaat. Moo taxoon mu ne wastainu bis sabri was salaa. Julli mi nga xam ne keroog ci asamaaw, juróom-ñaareelu asamaaw lañu ko farataal. Jaamu Yàlla yi ci des yépp Jibril alayhi salaam mooy ñëw andi ko, waaye nag keroog Jibril amu caw yoon, Yàlla ak yonent bi képp. Sunu borom farataal ci moom 50 julli, ñu di ko wàññi ba mu des juróomi julli ci bis bi, yoo xam ne day wuutu payug 50 julli yooye ci ak pay. Julli mi nga xam ne wàccuwaayam ci lislaam lu rëy la, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñu ko taxawalee lislaam taxaw, bu ñu ko taxawul lislaam dal di màbb. Mooy kennul diine. Yeneen jaamu Yàlla yépp, lépp la aju ci lislaam, jullee sa fondement, mooy sa base. Gannaaw bu nit ki tuddee baat seede yi, mooy jëf ji ñuy njëkk a xool bu ëllëgee yawmal qiyaama. Bu baaxee lépp baax, bu baaxul dara du baax. Sallallahu alayhi wa sallam it julli mooy ndénkaan li mu mujjee dénkaane. Keroog ba mu tëddee ci lalu faatu, daf doon wax: as-salaata wa ma malakat aymanukum, dénk naa leen julli, dénk naa leen julli, dénk naa leen julli ak seeni soxna. Sunu borom it subhanahu wa taala tagg na ñi nga xam ne dañuy xeer ci julli, di ko def, waaye di ko digal seenu njaboot ak ñi ñu yilif. Tagge woon na ko sayduna Ismail: wadkur fil kitaabi Ismaila innahu kaana Siddiq sadiqa alwa'd wa kaana rasulan nabiyya wa kaana ya'muru ahlahu bis-salaati waz-zakati wa kaana inda rabbihi mardiya. Sayduna Ismail daf daan digal waa këram julli, da ko daan def, daa ko digal waa këram. Kon sunu borom tagg na ñi nga xam ne dañu koy joxe waaye di ko digal seenu njaboot, waaye ŋàññ ñi nga xam ne dañoo bàyyi julli wala boog dañuy gis gann jamono yi ñu koy joxe. Wax ne am na kuutal gu ñëw ci gannaaw as-salaf ñoo xam ne dañoo topp seeni bànneex, dañoo sànk julli. Wa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabau shahawaati, waaye fa sawfa yalqawna gayya. Yal nañ ci Yàlla musal. Bàyyi julli nag ak wan ko ginnaaw ak woyafal ko du lu ndaw. Say Iblis laanatullahi alayhi moom Seydina Aadama rek la sujjootal doon képp. Ndigal loolu la mooy ñàkk sujjootal Aadama nga xam ne mbindeefum Yàlla la, Yàlla ko Yàlla dàqee, soril ko yërmandeem ba tax yi mu gën a nekk ki torox ci mbindeef Yàlla yi, gën a torox ci mbindeef Yàlla yi. Ki bàyyi julli nag moom Yàlla la lànk sujjootal, kooku mbiram kenn xamul na mu war a demee. Yàlla ci boppam la bañ a sujjootal gannaaw bi ñu ko digalee. Iblis nag al Aadama la bañoon a sujjootal, Yàlla toroxal ko, dàq ko yërmandeem. Yal na Yàlla musal ci soofantal julli ak doyadal ko, rawatina di ko bàyyi. Allahumma la tusallit alayna bi dunubina man la yaxaafuka wala yaxshaaka wala yarhamuna. Allahumma ja'alna lil imani kamilin wa lil faraidi muaddin wa min addunubi taibin wa min alxalaali marzuqin wa min alxarami ma'sumin wa fi dunya muhtadin wa fi alaxirati marhumin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.